الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Di weeru rajab, nga xam ne ngëneelam ak xew-xew yi ci am doonatul kumpa ci ñu ëpp ci nit ñi. Ñu bari xam nañ ko. Weeru màgg la, mooy njëlbeenu ku weer ci ñeenti weer yi nga xam ne moom la Yàlla wax ne mooy al ashhurul xurum. Nga xam ne Yàlla daf ko wax ba noppi dene daa di ne fala tazlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci ñeenti weer yooyu. Wii mooy wi ci njëkk te moo di rajab. Li ci am ci ay xew-xew mépp ñu bari xam nañ ko, te moo di ne bu fekkoon ne julli moom day am anniversaire, dañ naan weeru rajab mooy anniversaire am, ndax ci la ko suñu borom subhanahu wa taala farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ak ci julli ñi ñëpp itam. Loolu sax moo waral waxtaanu tey bi dañ koy joyal jëmee ko ci julli moomu ak solo sum am ak nu ci ab julli di war a taxawee. Julli dafa bokk ci mbir wala ci ndigal yi gën a màgg ci ndigal yi, di jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, di li gën a mën a jegeel jaam bi boroomam subhanahu wa taala, di jaamu boo xam ne ku xas ak ci fi mu koy ware ba mu war ko, duutu ko wàcc mukk ba muy génn àdduna, li fekk mi ngi noyyi tey ànd akum xelam. Amul benn ngant buy tax ñu ne nit ki julli wàcc na la, du wéradi, du ab tukki, du leneen. Waxtu wu mën a doon ak fu mu mën a nekk ak lu ko mën a dal, li fekk am xelam mi ngi xam julli gi wàcc ko, waaye daf koy defe ci anam gam ko mane. Jigéen rek mooy def bu tollee ci yenn jamono yi ñu tere ko julli ba muy weesu jamono jooja, waaye ku dul moom bu ko julli xasee war, li fekk mi ngi ànd ak akum xelam wàcc ko benn yoon. Julli moomu dafa ànd ak ay charte bu bokk ci yi ci gën a fes mooy ak laab. Ak laab nga xam ne ni ko kilifa yi jàngale moo di ni julli gi mënta baax te fekk laab boobu amul, te laab gi nag mooy jàpp ci ku war a jàpp, wala sangu farata ci ku war a sangu, wala koo xam ne tiim moom la man mu tiim. Waaye laab gi daal mënu cee ñàkk, defe ko ci melokaan wu rafet itam bëgg nañ ko ci lool. Mooy booy dem di julli gi nga tuwaaletu ba jekk, xeeñ parfum ba gën a neex ci say parfum, ngir waajale ko jaamu gu mag gi nga xam ne moom nga ca nga jëm. Yàlla moo ne xudu zinatakum inda kulli masjid, bu ngeen di dem ci jàkk yi na ngeen waaj, na ngeen tuwaaletu. Mu doon jaamu Yàlla goo xam ne jëmmi doomu aadama ji lépp koy def, muy ab xolam, aw làmmiñam ak mboolem cër yi ci des yépp. Mu jaadu ci ñun ñu xam ne kon julli googu mooy kenool diine yi lislaam. Diine yi lislaam mënta taxaw te julli nekku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ak kenn ci saxaaba yi ne ko ndax duma la wax lan mooy bopp mbir mi ak lan mooy ak kenoom ak lan mooy njobaxtan la? Mu ne ko axakay. Mu ne ko bopp mbir mi mooy lislaam, keno bi mooy julli, njobaxtan la mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Jaadu nañu xam ne julli mooy ponk bi gën a màgg ci ponk yi lislaam bi, ginnaaw bu ñaari baati seere yi jàllee. Xam nañ ne ñaari baati seere yi mooy li nga xam ne balañ laa mën a tudde ab jullit, balañ laa mën a tudde ab jullit, faaw da ngay nangoo tudd ñaari baati seere yooyu, fas ko ci sab xol te tudd ko ci saw làmmiñ. Waaye bu jàllee, julli moo nekk ci tomb bu ñaareel bi. Moom julli moom lañ gis ne dañ koy def ci guddi yi ak ci bëccëg yi ay yoon yoon yu bare bari, te mboolem ponk lislaam yi ci des nag moom rek moo ci mel noonu yi. Ndax bu ñu gisee ñaari baati seere yooyu ñu wax léegi, nga xam ne balañ laa mën a tudde ab jullit da nga koy wax, te boo ko xasee wax itam lu mu mën a defar ci ak kàccoor Du tee ab jullit lay doon li feek waxut mbaa mu jëf lenn ci yi nga xam ne nag wax nañ ne moom ku ko def da ngaa génn ci lislaam. Li feek defut yooyu, lu mu mën a def, lu mu garaaw garaaw ak lu mu rëy rëy, du tax ñu ne ko ab yéefar nga, waaye jullit bu dëng la si koy tudde. Kon ñaari baat seere yooyu moom moo jiitu ci ponk lislaam yi. Te moom ku ko xas wax benn yoon ci giirug dundam, bu ko neexee mën na ko bañ a waxati te du dara du ko ci fekk. Kon moom benn yoon la ci sa giirug dund. Bu dee lu mel ne woo weeru koor, 12 weer yeeg ñaar, benn weer lañ la ci sant nga woor ko, loo ca dolli ci sa coobare lay doon. Bu dee lu mel ne azaka, bu fekkee ne dem nga ba am ko, at mu ne benn yoon nga ko ciy génne. Bu dee lu mel ne dem Makka, boo ko mënee te condition yépp daje ci yow, benn yoon la lay war ci sa giiru dund. Boo ko ci xasee def, loo ca dollati sa coobare la. Julli rek moo ci li nga xam ne moom la ñuy def bis bu set, waaye di ko def ay yoon ci bis bi, di ko def juróomi yoon ci bis bi. Nga xam ne bi ko suñ borom di farataal ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 50 julli la farataaloon ci moom, waaye yërmandeem ak mbaaxam tax mu di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba mu des juróom. Te juróom yooyu boo ko defee ni nga ko war a defee, suñu borom subhanahu wa taala daan la ci fay fayu 50 julli yooyee. Moom julli mooy li nga xam ne moom rek la Yàlla farataal jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan, mooy directement. Mboolem ñi ci des yépp, suñu borom day yebal sayyiduna Jibril alayhi salaam ne ko waxal Muhammad na wax jaam ñi nañu def nangam ak nangam muy farata. Yépp dem Makka jeeg koor geeg asaka ji yépp, sayyiduna Jibril mooy ñëw wax ak sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam ne si seen borom joxe na ndigal lii. Waaye julli moom bi ko suñ borom nam ne farataal, dafa yónni sayyiduna Jibril ne ko demal jëlali ma sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw jël ko, mooy tukki bu siiw boobu nga xam ne ci weer wii la amoon, muy 27 guddi yi ak juróom-ñaar, ci li gën a not ci li borom xam-xam yi wax, ci weer wii la amoon. Muy tukki bu yéeme boo xam ne ba ba addunay tukki day des di yéeme, ndax ca ba jamono booba xel mënul woon a nangu ne loolu mën naa am. Jóge Makka dem Jérusalem ci genn guddi gi, jóge Jérusalem dem juróom-ñaari asamaan dellu siwaat te bët setut, loolu lu yéeme la woon. Ca tukki boobee ca la suñ borom subhanahu wa taala joxe sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam juróomi julli yii nga xam ne moom la ñuy julli nii, muy tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba. Kon da ngay gis ne moom rek moom la ci Yàlla farataale noonu, nga xam ne dafa woo sayyidina Muhammad, Sayyidina Jibril ànd ak moom ba fa mën a yem, mu yem fa, Sayyidina Muhammad jàll ba àgg ci boromam, mu deeyaale ak moom, jox ko li mu koy jox muy juróomi julli yi. Moom julli gi mooy li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane bi mu nekkee ci waajtaayu génn àdduna. Bi muy dénkaane baatu as-salaatu as-salaa lañ mujj dégg ci kàddoom, muy di dénkaane ne na ngeen jàpp julli gi te na ngeen ko fonk te na ngeen ko def ni ngeen ko war a defee. Te julli googu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam la na ne bu ëllëgee bu ñu taxawee ci kanam suñu borom subhanahu wa taala, julli la ñuy njëkk a seet ci jëfi jaam. Te buñ ko seetee mu baax, la ca des duñ ko seet, dañuy jàpp ne lépp baax na. Te buñ ko seetee baaxut it, dañuy jàpp ne daraam baaxut. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon lu mat a fonk la te mat a bàyyi xel te di ko def ci waxtu yi ñu ko war a def, ci anam gi ñu ko war a defee. Julli googu moom la ñuy Yàlla xamal ne mooy dox seen digganteeg def lu ñaaw ak def lu ñu sib. Wa aqimi salaa inna salata tanha ani fahshaai wal munkar. Bu ngeen jullee ca anam gi ngeen war a jullee, julli gi dana dox seen digganteeg def lu ñaaw ak def lu ñu sib. Julli googu mooy li Yàlla gën a bari lu mu ko tudd ci alquran ci mboolem farata yi. Tudd na ko ci alquran karim lu mat 67 yoon. Luy tegtale, day tegtale ne lu Yàlla fonk la, lu Yàlla bëgg ñu taxaw ca la, lu Yàlla bëgg ñu jox ko gëdd di ñu ko war a jox la. Julli googu mooy jokkale diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. Boroomam moomu nga xam ne mooy aji baax ji, aji tedd ji, yor xéewal yu amut fenn fu muy yem te doyu ko dara, di ko jox rek ay jaamam. Noo ko gën a jegee mu gën laa sédd ca xéewalam yooyee, noo ko gën a jegee mën la gën laa sédd ca cëram yu kawe yooyee. Julli gi mooy jokkale sa diggante ak moom ba nga xam ne da nga ko jege jege goo xam ne lépp loo sàkku ci moom Mu daal di jàppandi fa saasa. Boo ko doon joxe misaal, da nga koy joxe misaal ci koo xam ne buur adduna boo xam ne boo fa demee ku tabe la, ku yor lu bari la, boo xasee àgg ci moom loo ko laaj dana la ko defal. Walillahi almathalul a'la. Te Yàlla moom kenn du ko joxe misaal ci ak nit, waaye mooy kon kilifa buur bi nga xam ne ku mag, ku tedd la, ku baax la, ku màgg la, ku bari xéewal la, te xéewalam yépp doywu ko dara. Wax naa ci keroog ne moom wax na ne mboolem la dale ci aadama ba ci ki mujj a judd, ñoom ñépp buñ taxawoon ci benn pakk, kenn ku nekk laaj soxlaam, mu jox la la nga soxla, du wàññi ca lam yor lu dul lu toll ne bën bënu puso li muy wàññi ci ak géej boo ko ca dugalee. Kon li mu yor du jeex, kenn mënu koo jeexal, te doywu ko dara, jaam ñi rek la koy jox. Noo ko gën a jegee nag mu gën laa sédd ca mayam yooyee. Julli nag bokk na ci li nga xam ne mooy mën a jokkale diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. Julli googu mooy doon ak leer ci sa xar kanam, doon ak leer ci sa xol, doon ak wér ci saw yaram, waaye doon ak wér ci sa ruux, doon tam loo xam ne daf lay faral say bakkaar te di la yëkkatil ay daraja. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ndax kenn ci yéen bu amoon ak dex gu nekk ci buntu néegam, bis bu set mu sangu ci juróomi yoon, ndax dana deseeti tilim ci aw yaramam? Ñu ne ko yaa Rasulullah, du dese mukk aw tilim. Mu ne xaaka noonu la ñuy misaale julli. Ku koy saxal bis bu set te di ko def ni nga ko war a defee, da ngay set wecc ci ay bakkaar, ni ki nga xam ne kuy sangu bis bu set juróomi yoon noonu lay sete ci ay tilim tilim. Loolu nag liy tax nga mën koo am mooy nag booy julli nga yëg ne nag yaa ngi julli. Ñu xam ne julli doonut sëgg ak siggi rek, waaye dafa am zahir am baatin. Zahir si mooy li ngay gis, taxaw ba mu yàgg nga sëgg jàpp ci say woom, siggiwaat, sëggaat teg sa jë ci suuf ak say bëti woom ak say loxo, siggi toog wax yooyu ngay wax, loolu mooy zahirus julli. Waaye baatin bi nag mooy sab xol nag yëg ne lii ngay def ak jaamu la sa diggante sa borom subhanahu wa taala. Loolu moo waral sëriñ bu mag bi bi muy jàngale mu jagleel ko ab buntu. Ku dem ci Jawharu Nafis ñi ko jàng ñëpp gis nañ ko, daf ko caa jagleel buntu boo xam ne daf cay xamle ne julli nag liy tax dëgg dëgg mu amal la njariñ mooy nag nga yëg ni daal yaa ngi julli. Moom la ñu wooy alxushuu fi salaat, mooy ragal Yàlla, mooy toroxlu ci biir julli gi. Ca njaal beenu bayit yooya mu xam le ne julli am na leer gu mag goo xam ne képp kuy julli te di ko def ni nga ko war a defee, sa xol dana leere ci, sa xol dana mën a leere ci sababu julli googu ngay julli. Mu dénkaane ne kon saa boo ñëwee ci julli gi, lépp luy adduna ak li ci biiram fexeel ba génne ci sa xol, te nga fuglu, te nga am yittey jàkkaarloo ak waxtaan ak déeyaale ak sa borom subhanahu wa taala mii nga xam ne moo la bind, defal la xéewal yi mu la defal te sant la jaamu gi nga xam ne moom ngay def. Loolu nag la la ciy dimbale mooy li boo xasee ba ñëw ci julli gi, sa xel nekk ci li ngay def. Bu fekkee ne xam nga li ngay wax, mooy li ngay jàng ci alquran, xam nga li muy firi, baati tasbiix yi ngay def ak takbir yépp xam nga li muy firi, loolu ca la gën a neexe. Waaye boo ko xamutin nga yëg ne rek sa borom day moo la sant, xam le ne bim lay moo la sàkk la bëgg a wax, te bim lay sàkk itam nga jaamu ko moo taxoon mu sàkk la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Te jaamu gi ci mag gën a mag mooy julli gii, nga yëg ci sa xol ni nii nga koy defee, muy taxaw ba mu yàgg di jàng, a jàng alquran ak li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, jàng ba noppi daal di rukkoo, sëgg jàpp ci say wom wax dara, siggiwaat taxaw wax dara, sujjoot teg sa jë ci suuf wax dara, siggi toog waxaat dara, sujjootaat, siggiwaat, taaya. Yooyu yëpp noonu nga yëg ne rek nii la sa borom bëgg nga defe ko jaamu gi, moo la sant nga defe ko nii, maanaam moo la ko sant waaye moo jël ndaw xamal ko ne ko nii laa ko bëggee. Saa boo koy def nga yëg teewlu ci sa xol ne ah sama borom mi ma sàkk moo ma sant lii te nii la bëgg ma defe ko noonu. Li fekk yaa ngi koy teewlu rek, faw li mu war a àndal ci ak dal ak bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala dana ci am. Kon jullee ngi noonu lu màgg a màgg la loo xam ne jullit bu nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax te def ci yitteem ngir yi nga xam ne wax nañ ko léegi. Waaye bi ci gën a am solo rek mooy moom la ñuy njëkk a seetal jaam bi bu ëllëgee bu taxawee fa kanam boromam.
Ñu jàpp ne buñ ko seetee bu baaxee la ca des duñ ko seet, dañu jàpp ne lépp baax na, waaye buñ ko seetee bu baaxut la ca des duñ ko seet, ndax dañuy jàpp ne dara baaxut. Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp, Yàlla ñu Yàlla barkeelal suñu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا